Mubs got beat.
Kese ok, tragédie samay texte mel ni Jean Racine. Man même si diine comme imam j'élève et Jean Racine. Mbedd mooy wax pour man ma dégg doonal buuju man may mag la yot nel yeneen immortel yi gaw ma ñu gudd fan. Fokk am ay rappeurs yu seen tur yi dem noo de bavard.
Ok, alright, yo, 1 2 1 2, microphone check. Now is your boy DJ Bokum, la voix de toute une génération. Merci beaucoup à tous les fidèles de Widish Vision number one set. Aujourd'hui, nous sommes à Dakar, Sénégal, West Africa, pour voir un artiste multidimensionnel, un gars qui fait des choses exceptionnelles. Gaan boo xam ne mu ngi def bu baax bi ah. Ok, mu ngi dëkkee Grand Yoff wala dëgg bi saat, l'homme de Jahmerue Empire, l'homme qui passe par le nom de Karbala aka Keze. Frère, maa lay bëgg di la siyaar.
Yeah, maa ngi bëggee DJ Bokum, di bëggee xam nga internet yëpp ñi di suivre, xam nga Widish Vision bi yëpp, di la bëggee, di bëggee xam nga sénégalais yi seetaan ak all around the world ñu nekk si àdduna bi yëpp di follow Karbala la aka the Ghost from the Real Truth from Allah from Xaar Yàlla Grand Yoff, yaa ma gën a noo Kona Shop Gandiaye woowa bëggee.
Widish Vision. Yeah, boo ko doon bëggee de si affaire ah. Mais tey jii ñu ngi sa koono Grand Yoff dëgg bi site ah.
Yeah, bëggee. Waaw, yaa ngi digg bi saytaan si digg bi comme niñ ko waxee rek, xam nga mooy base bi, socle bi mooy fii mooy dëkkuwaay bi quoi.
Mhm,
Waaw, fii lañ dëkk quoi, waaw.
mhm, mhm. Mais Grand Yoff la quoi, mais ana waa Jahmerue Empire?
Waaw, gaa yaa ngi fii, gaa yaa ngi fii, gaa yaa ngi fii. Comme récemment niñ ko gisee, gaa yaa ngi génne projet yi. Donc ñu ngi si tamit job boo xamante ne bi nii si kanam loo xam ne dañ ko gis si kanam. Donc instant yi nii comme que gars yi dañ gën a focaliser wu si carrière solo yi.
Mhm.
Donc instant yi nii gars yi dañu gën a focaliser wu instant yi nii si projet, samay projet, projet Zou ak projet Xeexu Njaago yi di ñëw.
Yeah, yeah.
Donc instant yi nii si loolu la ñuy job quoi. Mais Jahmerue ñu ngi fii, famille bi, team bi ba léegi always ready, ñoo ngi fii quoi.
Ñu ngi représenté.
Yeah, di represent.
Waaw, dañuy bàyyi tey nga présenté wu vite fait gars yoo xam ne xamuñu Karbala, kan mooy Karbala, Karbala kañ la dugg si game bi wala.
Waaw, Karbala depuis 2008 la dugg si game bi. En résumé, xam nga commencé woon rap depuis xar Yàlla. Donc si Don Zap moo nekk benn grand bi nga xamante ne bi nii moom ma formé si hip hop. Donc moom laa doon àndal 2008 ba 2010, ma dem bokk hip hop Discover bu Jolof for Life organisé woon, dem si ba demi final. Biñ jógee foofu noonu aussi ñu dem bokk si benn connexion bu ñuy tuddee Jahmerue. Donc ñu génnee premier mixtape By Force en 2013, génneewaat deuxième premier album groupe en 2015 muy Consensus. Donc si laa génnee sama premier projet solo bu tudd Main Levée.
Yeah.
Voilà, nekkoon projet boo xamante ne ni si la ma sénégalais yëpp découvrir. Après ñu demaat 2017, ma génneewaat sama deuxième projet muy Teg Tànk. Donc en grosso modo diggante carrière Karbala 2008 la ba instant yi ñu nekk 2018 quoi.
Mhm, mhm.
Donc mu nekk satisfaction aussi, ndam la tamit quoi, parce que tey ñun ñu nekk groupe yàgg nekk di job, ñu génnee suñu mixtape, gars yi d'accord, ñu génneewaat suñu album, gars yi apprécier ko ba jox ñu meilleur album groupe. Loolu sant Yàlla la quoi. Donc macha Allah quoi.
Yeah, sama gars yi, beaucoup de bégué de il s'appelle Karbala aka Keze. Ok, beaucoup de bégué de à tous les fidèles de Widish Vision number one set. Mais gars yi ñu ngi lam-lame nee na Jahmerue instant bi nii gars yi dañuy wax ne mais dafa tas.
Non, tasul tas. Jahmerue du lu connexion buy tas, parce que comme ni ma la ko waxee rek, biñ koy teg si commencement bi dañ ne woon dañ koy def mu nekk benn affaire boo xamante ne bi ni connexion la. Kenn ku si nekk da ngay andi sa apporter sa participation, mais teewul ba léegi yow artiste solo nga quoi, bi yow kese da ngay defal ses projet bopp. Buñ nekkee nag si période boo xam ne dañu war a lancer projet solo yi, il faut gars yi xam ne concept bi loolu la quoi. Nekkuñu buñu munoo nekk di lancer ay projet solo ba pare di génneewaat ay son yoo xam ne c'est collectif quoi.
Yeah.
Donc looloo tax ñu jël joobu Jahmerue stand by ko. Mais incha Allah si kanam buñ demee ba génn si projet yi yëpp ñu nekk, dinañ dajaloowaat génneewaat benn album boo xamante ne nii gars yi dinañ xam ne Jahmerue still ever forever ni ñun ñu ngi fii quoi, ñun ñoom ñoo ngi fii quoi, never dead quoi.
Mhm. Never die quoi. Voilà, mais gis nañ que nga njëkk a génne sa mixtape intitulé Main Levée. Mais boobu yéeme na ak stratégie boobu nag, slogan boobu noonu.
Waaw, noonu la demee ah.
Waaw, bandi nag.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee. Main Levée moom, bon, kon ni mu ko waxee, moo nekk produit bi nga xamante ne nii sama premier produit la.
Mhm.
Te premier produit comme buñ koy wax mooy maanaam boo génnee da nga war a marqué sa empreinte, da nga war a wane loo xamante ne bi nii tey sénégalais yi dinañ ne ah waa kii comme moom jaroon na déglu. Te vu que ne instant yooyu noonu tolloon nañ si moment boo xam ne ñëpp ñu ngi bëggoon xam Karbala moom kese, buñ ko bàyyilee sound moom kese nan lay demee, parce que remarqué woon nañ ma si Jahmerue ba pare. Mais lii nii dafa ñëw yëkk yokku andi tey gars yi am benn attente, am benn écoute bu ñuy andi. Ma ñëw nekk andi benn mixtape boo xam ne 17 titres la, mais tey mixtape bi amoo da nga naan ban son moo la siy dàkkal chaque fois.
Sans featuring.
Waaw, sans am na featuring, am na featuring, def naa si ay featuring ak Leuz Diwaan ji si story, def naa si featuring ak Mister Zouk nga xam ne maak moom ñoo bokk groupe Jahmerue.
Yeah, los yoon.
Deux sons def nañ ko si yéene ak For Real. Def naa featuring ak Ada Cannibal, mu nekk sound boo xam ne Amande laa la tudd. Def naa featuring ak gars yu bëri quoi. Donc mixtape boobu noonu nekkaat tamit boom tamit comme ni ma koy waxee 2016 mu nekk meilleur mixtape solo quoi en 2016. Si Galsen Hip Hop Awards bi moo lay wan ne la amoon na benn écriture bu si nekkoon, amoon na benn jàpp bu si nekkoon. Te tamit j'ai été à la hauteur des attentes quoi. Gars yi ñu ngi doon xaar benn projet bu kawe. Donc ma ñëw ak Main Levée, Main Levée nag nekk loo xamante ne nii gars yi si lañ ma adopté. Donc voilà, apprécié ba tey jii nii job bi di dem quoi.
Apprécié. Mais bu ñu delluwaatee ci garam tuuti, ah, Karbala fa lañ ko njëkk a gis quoi si game bi. Xam nga y avait un blème quoi entre dëgg bi side, xam nga Grand Yoff, mooy waa Jahmerue ak waa Reptyle Music. Automatiquement rek benn Karbala génne benn single, parce que mas nañ def man benn interview mooy buntu 2STV, si tu te souviens de ça, mooy single bi nga njëkkoon génne.
Waaw, non, loolu benn étape la woon rek boo xamante ne bi nii jaar-jaar la woon. Voilà quoi, bugguma sax di si dellu siwaat parce que aussi voilà, ça date quoi.
Non, xam nañ xam nga ça date, ça date aussi.
Boo si dellu siwaat day reculer, day remuer le couteau dans la plaie quoi.
Day reculer quoi.
Te ñun wax dëgg neex Yàlla, instant yi nii si onde fédération lañ nekk, si onde mbooloo lañ nekk. Tey jii nii waratuñ sax toog naan ñi ak kii ak kii ñoo bokk secteur, mais ñi ngi xuloo, ñi ngi clashante à chaque fois quoi. Donc loolu noonu benn étape la woon pour ñëpp comprendre ko ne que ne loolu lu waroon am la, am na, réglé woon nañ ko si problème biñ ko si période biñ ko waroon réglé, parce que mooy li ñu lay wax rek ne la il faut battre le fer quand il est chaud quoi. Donc instant yi waroon biñ ko waroon réglé, réglé nañ ko. Yaakaar naa lépp wax nañ ko si.
Mais instant bi grave, kan mooy tàgg capitaine?
Non, amul. Ah, peut-être xaw ma, peut-être xaw ma kan mooy takk capitaine.
Mais kan mooy tàgg capitaine instant bi ne en tant que moom beneen leader boo xam ne tu fais partie d'un groupe boo xam ne voilà quoi.
Xam nga, man de takkuma capitaine, jox naa ko Mister Zou man personnellement.
Non, waa Grand Yoff yëpp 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 yëpp, xam nga Grand Yoff yi am na label bu façon label bu nekk mooy Grand Yoff instant bi.
Ah non, man Grand Yoff yëpp. Mais am na label bu nekk, mais aussi suñu label am na fa artiste boo xamante ne bi nii bu dee nit ñi ñu ngi déglu, ñu ngi bàyyi xel, na ko gars yi déglu, découvrir ko. Mister Zou laa la wax. Man jox naa ko sama capitaine, jox naa ko capitaine Grand Yoff yëpp.
Mais kooku ndaanaan la.
Non, du ndaanaan kese yem si de, génie la. Maanaam il faut gars yi dem gëstu loolu noonu. Xam nga tey jii nii musique dafa am ñoo xamante ne bi nii mun nañ ñëw am popularité, am ñoo xam dañuy am savoir faire, dañuy mën li ñuy def. Te Jahmerue macha Allah, Yàlla dafa def loolu noonu. Ñun nekkuñu ñoo xam ne dañ ñu propulsé, ñun nekkuñu ñoo xamante ne dañu jaar si ay grand, dañu amoon ay grand ñu jàppale, wala ñu jaar si ay xamante ak ay DJ, wala di fay ay xaalis, wala ñun dañoo wane suñu talent, gars yi gëm ñu. Te talent boobu noonu moo fi nekk ba tax ñun kenn ku si ñun, kenn ku si nekk si ñun bu génnee benn projet rek, boo ko dégloo da nga naan c'est extraordinaire. Donc capitaine, ay capitaine, ay latéral, ay milieu terrain, ay neuf, ay yooyu noonu yëpp c'est pas important du moment que collectif bi mi ngi fi quoi. Parce que tey jii nii équipe buy gagné, France wane na ko si coupe du monde bi, du ay star la wane, du ay star ak ay benn individualité, dañ ñëw wane benn collectif, ñu ñëw gagné coupe du monde bi.
Yeah.
Donc Grand Yoff instant yi dañ toll si collectif quoi.
Waa Jahmerue ak Reptile instant bi nice quoi, oui, y a toujours blème entre vous.
Bon, comme ni ñu ko yàgg waxee rek, musul woon am ay link suñu biir. Donc tey jii nii tamit ku nekk ñu ngi job sa job, mais amatuñ problème quoi. Franchement ay dépassé on problème moom dépassé nañ ko quoi. Wax dëgg neex Yàlla, Reptile ñu ngi job seen job, Jahmerue ñu ngi job seen job, yeneen label yi aussi ñu ngi job seen job. Sénégal instant yi fa la toll, mooy ñu jéem a xool na la ñuy faire évoluer les choses, na la ñuy structurer bagage, na lañ koy pousser mu jën a jëm si kaw, mais pas ay xuloo ak ay xeex. Donc loolu dépassé nañ ko. Grand Yoff léegi boo xoolee rapport yëpp benn lañ quoi. Donc loolu moom amatul ay divergence si biir secteur bi quoi.
Mais yow Dip instant bi nice quoi.
Waaw, nice nice nice, sant Yàlla, alhamdulilah, léegi tout va bien quoi, waaw.
Voilà, instant bi nii xam rek vite fait, la mooy projet Karbala instant bi nii quoi? Bien vrai que yaa ngi tout à l'heure tu disais que l'album ça se prépare.
Waaw, album bi mi ngi préparé wu. Donc ñu ngi waajal tamit, am na yeneen single. Donc d'ailleurs génnee naa single Sikkim, waaw, mu nekk it sound boo xam ne franchement mi ngi daw fépp.
Mooy Sikkim. Yeah.
Di shout out gars yi nga xam ne ñu ngi partagé, ñu ngi def snap yi, challenge yeeg yooyu noonu yëpp, di leen béggee de passage. Donc le 20 aussi tamit na ko gars yi xaaraat, maa ngi waajalaat beneen single boo xam ne en featuring avec, waaw, en featuring avec One Lyrical lay doon.
Le vrai
Boobu tam na ko gars yi xaar.
capitaine Zimbabwe, One Lyrical, big up. Kin Pi Kono, what's up?
Noonu la demee. Na ko gars yi xaar si réseaux sociaux yi.
Ah,
Donc bu weesoo loolu tamit, le 28 décembre, le 28 décembre mooy show bu mag bi, wala ñuy tëjee teg tànk bi.
waaw, le 28 décembre.
Moom mooy doon tournée bi ñu doon def teg tànk tour bi. Le 28 décembre lañ koy def xar Yàlla, mu doon concert plein air.
Mais pourquoi bi daaw aussi, daaw nga def ko benn concert boo xam ne Adrien Senghor la gars yi fay, mais cette fois-ci nga bëgg a def concert plein air?
Waaw, comme noonu rek pour delloo leen njukkal, parce que saa su ne su ma wootee dañuy ñëw. Def naa ko centre Derklé, gars yi ñëw fees dell. Ma ne woote waat Adrien Senghor, gars yi ñëwaat fees dell. Donc chaque fois ñun man maa leen di laaj, mais joxaguma leen quoi.
Yeah.
Donc bii nii nag dama ne dama leen di jox, te incha Allah dama ko fas yéene di ko def chaque année.
Le 28 décembre ñu jàpp ko, mu doon annuel son sa concert boo xamante ne ni son et lumière lay doon. Ma invité yenn, ma invité crème hip hop Galsen bi yëpp, ñuy ñëw foofu noonu ñu célébrer le 28 décembre. Ak xar Yàlla lay xewee, célébrer yoon Baye Jili, bu ko kenn tardé quoi. Donc Sikkim muy génn na le 20 décembre aussi tamit. Le 20 décembre aussi, Camp Pénal war nañ fa jouer si prisonniers yi.
Juste à si ginnaaw.
Voilà, derrière, xam nga, mu nekk benn initiative bu nice boo xamante ne ni prisonniers yi ñoom ñoo ko jël, dañuy def seen tournoi. Final bi day am concert bi ñu choisir ma ren ne ma Karbala yooyu lañ bëgg nga ñëw jouer. Gars yi jokkoo ak man, man leen dinaa ñëw def ko avec plaisir. Donc le 20 décembre incha allah si Camp Pénal bi la ñuy jouer.
Dernier mot, qu'est-ce qui se prépare? Le concert, l'album aussi, voilà quoi. Ñu ngi nuyu aussi di bëggee ku baax a baax Ndeye.
Waaw, manager bi.
Respect à toi, la diva.
La manager, xam nga, la lion moo ngi noonu. Donc voilà quoi, di voilà quoi, di wax gars yi que ne leen Karbala la, aka The Ghost from the Dark, Karbala l'officiel si réseaux sociaux yëpp. Fépp foo munti dem, boo tapé Karbala l'officiel, incha allah di nga mën a gis samay information, di nga gis samay actualité incha allah. Xam nga, di dara dootu leen raw si actualité yi di ñëw quoi. Donc di la saadaat bokkum, di saadaat sama gars yi, caméraman yi, xam nga, waaw, yaa ma gën a xam ñoom Kelisia, waaw, di leen siyaar Selu, waaw.
Seydou Kane.
Seydou, waaw, di leen siyaar, di bëggee gars yëpp, di bëggee gars yi doon seetaan affaire bi yëpp. Di leen wax ne leen, xam nga, ça a été un plaisir, un honneur ma tey ñëw participer si émission bi. Mixtape Teg Tànk aussi itam mu ngi si réseaux sociaux yi ba léegi. Ku ko bëgg a découvrir mun nga tapé YouTube Karbala Teg Tànk, di nga ko gis. Sikkim mu ngi si marché bi. Le 20 décembre incha allah beneen single bi dina ñëw. Le 28 décembre moom bu ko kenn fàtte.
Concert bi.
Yaa ko gën a ñëw.
Ay gars yi, beaucoup de bëggee de siyaar, ñu ngi bëggee gars yoo xam ne ñu ngi doon jàkkaarloo ñun. Respect à vous. Di bëggee aussi Moussa sama monteur bi, Moussa Diallo, big up à toi. Di bëggee aussi waa Widish Vision. Big shout out ma man Seydou Kane aka Mam G, ah, moom moo géré tey caméra bi. Ah, ñu ngi bëggee waa Town, di bëggee Galsen, di bëggee ñëpp ñëpp ñëpp. C'était DJ Bokum, la voix de toute une génération. Beaucoup de bëggee de siyaar, respect. Ay Karbala.